Expliquer di leen wax ni ñi ngi dëkkee Pikine, ñi ngi nekk au cœur de la banlieue. Maa ngi bokk commune Pikine Est, maa ngi nuyu ñi fay yeewoo ñëpp. Donc ñun association bi mu jiitee mi ngi tudd Jeunesse Éveillée, mais autour am nañ yeneen autre association yoo xamante ni ay social rek la ñuy def un peu partout aussi dans le Sénégal. Boo demee Saint-Louis di nga fa fekk que du social. Pikine aussi am na ay doomu Pikine, am na ay Kogapi, yaa CRAC, yooyu yëpp ay mouvement la ak ay structures yoo xamante ni dañuy jàppale ndaw. Ndaw nag buñ ko waxee mooy ki am 2 ans, 3 ans peut-être ba ki am 35 ans. Mais aussi tey sujet bi mu tourner autour des enfants talibés. Ñu nekk ay xale yi nga xamante ni ñi ngi am diggante 5 ans ak 15 ans, di xëy di nekk ci mbedd yi presque toute la journée, di fanaan ak di tëdd ci ay conditions yu metti. 2016 état du Sénégal, Macky Sall jëloon fi benn loi ni woon da leen di jël ñoom ñëpp génne leen ci mbedd yi, soit mu delloowaat leen fi ñu jóge, wala mu defaraat daara yi, mu moderniser waat ko, mu encadrer xale yi, ñu jox leen une bonne éducation. Ñu ngi ci 2020, situation bi ba tey changé wul, xale yaa ngi ci mbedd ba tey. Bien vrai que am na nombre bi wax xaw na wàññeeku tuuti, mais xale yaa ngi ci mbedd ba tey. Bu nu expliquer un peu le phénomène des talibés au Sénégal, Sénégal dafa nekk pays bu ñemee sarax. Nit ñi danoo ñemee génnee sarax. Booy li saala xam nga sànq yaa ngi naan da ngay teg sa table di jaay, xëy gis sa voisin teg table am di jaay, saala yokk ci boo deful nag sax sa tànk neewi.
Dara.
Waa ji sànni la dara, boo xëyee doo liggéey.
Liggéey la.
Nga dem ci paa sëriñ bi mu la génneel saraxu suukar ak meew ak sondel.
Wëndeel ko sa bopp ñetti yoon.
Jox ko xale bi. Mais boo xëyee gisoo koo sarax day nekk problème. Te ñi dàq saraxe mooy ñi ëpp ndomba tànk. Ponkal yi ñi jiite ji ñoo dàq saraxe.
Billaay wallaay.
Boo génnee fii ci tali bi rek nga xool ale Dakar yi, léegi nekkatul sax xale yi, mais seen yaay yi ay étranger yu jóge ci yeneen dëkk dañuy bokk ay tontinu 150 000 par jour, ay tontinu 150 000 francs par jour, ay natt loxo 10 000 francs par jour, 10 000 francs.
Jour wala
Ay yalwaankat yi bokk natt sara natt 10 000 francs par jour,
10 000 francs par jour, 150 000 par mois, 150 000 par mois.
waaw, 150 000.
di teggi ay 1 million 500 dëkk ay Burkina, Mali, Congo, Guinée ak Niger. Xam nga bu nekkee ci société, bu nekkee ci société, ñooñu dañuy ñëw dugg ci suñu frontière bi nga xamante ne amul rideau, amul mur, amul grillage.
Ñooñu gën a riche.
Sénégal Tamba bu la neexee dugg, Diaobé bu la neexee dugg, Rosso Mauritanie bu dee gaal gi sax ñoo la xaw ki, mais nu la neex duggee. Ñooñu dañuy ñëw indaale seeni doom, dañuy ñëw indaale seeni doom, bu ñuy yelwaan doom yi di yelwaan.
Te fils ba baal ma yokk la ci.
Ni porosité des frontières bi war nañ ko xoolaat. Carte de séjour yi comme ni ko leen a waxee, yooyu aussi ay priorité la parce que wutukaay xaalis la.
Merci.
Carte de séjour yi étranger yi fi nekk nga leen di fayloo.
Est-ce que xam nga sénégalais ñaata la ñuy fay carte de séjour boo demee ay Gabon ak yooyu, xam nga ñaata la ñuy fay?
Waaw, boo demee Côte d'Ivoire da ngay fay, boo demee Mauritanie da ngay fay. Mauritanie gii sénégalais day fay carte de séjour, mais ñun suñu dëkk bi ku mu neex dugg doo fay, du la laaj carte de séjour, lu waay neex def.
Mais defoon nañ ko en 2012, mais dañ ko mujj dindiwaat.
Mais loolu ay volonté politique moo nu manqué. Ñun suñu état yi ñoo desat dëgër.
Defoon nañ ko en 2012, dañ ko mujj dindiwaat quoi.
Volonté politique boobu moo nu manqué.
Waaw, léegi nañ dellu si waat ci xale yi.
Bu may ñëwaat ci xale yi, ma dellu ci xale yi.
Waaw.
Organisation des droits de l'homme mu am benn démembrement bu nga xamante ne day saytu xale yi. Plateforme la, benn plateforme bi ñu defee benn calcul sondage au Sénégal, gisoon nañ fi entre 50 000 à 100 000 talibés en 2016. 50 000 à 100 000 talibés. Région de Dakar moom kese à plus de 1000 talibés, 1000 daara, dont 54 000 jeunes yi nga xamante ne chaque jour ñi ngi génn ci mbedd. Il y a 54 000 jeunes yu doon xëy di mànjee en 2016. Te 54 000 yooyu noonu région de Dakar kese 1000 daara, 1000 daara, 54 xale, 54 000 jeunes.
De nationalité sénégalaise. De nationalité sénégalaise.
Non, non, confondu.
Confondu. Ok.
Xale yi ñi ngi doon xëy di rapporter 5 milliards année bi. Sëriñ yi ay fonctionnaire lan, da nga ci gis sëriñ buy gagné 200 millions, 300 millions ba 600 millions l'année. Sëriñ fortune, da ngay gis sëriñ bu am fortune 500 millions l'année. Parce que boo yoree daara bu am 300 xale, xale bu ne nga sas ko 1500, parce que day am suba ak ngoon. Yalwaan bi dafa am versement suba, am versement ngoon.
750, 750.
Waaw, wala 800 ak 700, téeméer wala 1000 francs. Selon l'âge aussi day am versement. Ku ndaw ki dañ koy laaj téeméer suba ci ngoon ci laaj ko 700. Ku mag ki dañ koy laaj parfois 1000 francs.
Day différé. Donc ñooñu da nga ciy gis ko nga xamante ne day xëy di récupérer 250 000 par jour. Boo yoree 200 taalibe, taalibe bu ne di la verser 1500, day nekk.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Alioune Sall Ibnu Alxaaji Abbas Sall radiyallahu taala anhu. Ñu ngi nuyu di ziyaar, di jiital ci nuyu bi gën cee jagleel ñi nga xamante ni si suñu mbokki sëriñu daara yi nga xam ne ñu ngi bokk ci collectif Aar Daara, te ke nekk ca kanam di suñu xarit, suñu frère, di suñu lépp, suñu soppe Oustaz Makhtar Sarr. Di ñaan suñu borom Yàlla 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 kattanal ko, mook ñi nga xamante ni si ñi ngi ci bureau bi di ko jàppale ci liggéey bi yépp. Di jégglu bu baax a baax, di jégglu bu baax a baax li ngeen ñu dul dégg lu bari ñuy dugg. Xanaa dañu gis rek ni li ngeen di wax te di ko def, di ko doxal, bu ñu wéetee dañuy xool ni lii daal macha Allah gën na matale sax ñun niñ koy yaakaare, moo tax ñu doy loolu rek. Waaye maa ngi leen di massawu tamit ci blessure yi nga xamante ni wala jam-jam yi nga xamante ni borom pexe yaa ngi jóg fu ne ñu bëgg ko faa jaar di xeex daara. Mbub mu ne ñu ngi koy sol rek, mbub mu ne ñee nga ca gannaaw association yi, ñee nga ca gannaaw ministère yi, ñee nga ca gannaaw, dégg nga, mbooloo moo xamante ni si sax fañ ko nase ak fa siège ba nekk sori na Sénégal lool. Te lépp rek ay pexe la yoo xam ni pour nasaxal daara lañ ci jublu. Donte dañ koy def ndànk-ndànk rek. Foogoon nañ ni ba fi Cheybatul Hamdu jege Xaaja Abdul Aziz Dabbaax ak ni mu doon défendre daara yi, ñu ne ah kon nag jeex na, ñun kët fiir yiñ daan fiir bëggoon a jàpp suñuy naat, ka daan raxal fiir yi dem na, kon nag comme dem na lañ leen jéem a fiiraat gannaaw gi. Waaye nag sama sëriñ bi Xaaji Malick Touré, sëriñ Maodo, yal na Yàlla yokk ko leer, ne woon na ma Seydina Ali yuriduuna an yutfiu de du fi jóg, waaye wa yaaballahu du fi jóg. Waaw kay, pexe bis bu nekk ak pexe yu bees bees yi ñu indi. Waaye nag sama borom Yàlla dana am ñu mu ay jëmm yoo xamante ne si moo leen di roof, kattanal leen, dégg nga wax bi, ba ñu mën a taxaw di défendre loolu. Loolu nag gis ñu ci mukk ku ci gën a ràññ ko suñu frère al oustaz Makhtar Sarr. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, waaye di ko massawu coono ak mboolem ñi ñu bokkal collectif bi yépp. Jëmm ji ngeen jàkkaar lool mi ngi tudd Arouna Ñang. Arouna Ñang mi ngi bokk ci benn association. Ñoom nag taxu leen a siiwuñu lool, waaye xam naa ni buñ bëggee génn dañuy fekk lu rëy rëy rek nga song ko, bu ko defee une fois ñu daal leen di dégg. Mu daal di jëngu nag ni tey xaaral ma ñëw songi daara. Wallahi Arouna, am na ñu la ëppoon yi pexe fuuf, dàq laa wax foofu. Yow sax da nga doon reetaan loo waa plateau bi rek, parce que da ngaa wax ñuy gën a ree ngay gën a continuer di wax loo xamante ni si respecté woo ñi lay déglu. Parce que bokk na ci kàcc yi nga fi kàcc, ngeen baal ma ci wax ji, fen yi bokk na ci li tax ma naan leen day gëmm di wax rek. Gis nga li muy wax, jël leen loolu audio bi, bëgguñu mu gudd, nekkoon danañ leen dégtal lu xam, waaye yaakaar naa ñi bokk ak collectif bi ak ñi seetaan émission bi yëpp xam nañ li ma wax. Ku ko xoolaat ci YouTube bi, boo jëloon big di topp li muy wax, ca ngay maanaam nar yi ci lay gën a feeñe ci lépp lépp lépp. Mooy borom kii may wax nag, mooy borom photo kii ngeen jàkkaarloo nii, kii mooy Arouna Ñang, bokk ci xaw ma lan jeunesse éveillée réveillée, seen genre yooyu rek. Xam naa ne bëggoon nañu dégg leen, waaye nag fi mu ko bëgg a jaare baaxul Arouna. Te wallahi yaa ngi soofandal ñooñ daara. Xaw ma kañ la de, man naam sax man mi wax ni nii maa la jiitu, waaye bu ma la jiitoo da nga topp sama gannaaw. Ñooñ daara de bu ñu la sangulit, xam naa ne ñooy mujje kabbar la ñuy waxante seen borom nag, loola kenn xamu ko. Ñooñ daara lay mujj de, ñooñ daara lay mujje de. Waaw, yaag ñi mel na yow ci bëgg nasaxal ak màbbal daara te ay nekk ay jullit. Comprendre nañ nag yépp, xam nañ ko. Ku jóg rek dañuy xeex, xaw ma lan, delloo ji xale yi ci seen waajur ya. Barki démb ramaas nañu kàcc ak fen rek. Kii nag ci fenkat yooyu la bokk, xam naa day doog a génn rek. Bokk na ci benn calcul bi mu def, benn calcul bi mu def, mu ni Dakar recensé nañ fi 54 000 taalibe. Moom jël na ñuy jàng ci daara ñëpp, internat yaak yi ci koñ yeeg ñëpp, génne na leen ñu dem di yalwaani. Waaw, génne na ñëpp ñuy yalwaani. Man ngaa man fen wi nga fen leer gi mu leer mooy man day maa ngeeg daara, man day maa ngeeg daara, sama kër gi kenn génne wu fi dem di yalwaani, waaye taxul ma contre waa yalwaan de. Ñooñ ñii dem di yalwaani daluma ci seen kaw de. Loolu dafa am ay waxtaan yu gudd yu mu laaj. Doo jóg rek daal di tilimal daaraak yalwaan rek, parce que yalwaan déedéet. Lañ waroon a wax buñ ko toogoon wax ko état, wallahi yalwaan mën naa bañ a am. Bu état defoon la mu war a def, loolu sax xajul ci audio bi, du ma toog di ci wax. Waaye moom nee na 54 000 taalibe recensé nañ leen ci Dakar. Fan la jaar? Nee na dafa gis ni rek lu mat 50, lu mat 1000 daara, 1000 daara yoo xam ni bu ne daara ju nekk 54 personnes ña nga fa génne di yalwaani. Xool leen ma bi calcul. Nee na 1000 daara bo nga xam ni 54 personnes danañ génne ci daara, nga xam ne nee na ba mu defee calculam bi nee na dana ko jox 5 milliards par année boo xamante ni si ñii yalwaan di yóbbu ci daara yi danañ ko correcté par an. Kon dama yaakaar ne xanaa génération bu yalwaan ba at ma jeex ñu mën a arrêté 5 milliards ku ko joxoon sëriñu daara yi fii. Yaa salaam. Léegi mu ni am na ci daara yoo xamante ni si am nañ ba 300 élèves. Da ngañ ko dégluwaat bu baax de. Am nañ ba 300 donga. Mu ni kooku moom sëriñ bi li muy jot ci année bi la wax, nee na mat na 600 millions, maanaam ëpp weesu na genn wàllu milliard. Xoolal leen ma gii ñeme. Xam naa ne bi muy wax bàyyiwul xel ni ay borom xel lay waxal. Ñun dañuy jël suñu big rek daal def calcul, donte la waxul dëgg de. Dafay ñëw fekk benn daara. Yow Aaruna, ban daara nga gis boo xam ni 300 donga nga fa yoo xam ne buñ xëyee suba ñoom ñëpp tegu ci tali bi di yalwaani? 300 donga xëy di dem yalwaani. Am na benn technique bu mu dugal ci biir nag, fenkat yëpp koy dañ koy faral di def. Maanaam buy jël yalwaankat yi da leen di séddale, bu demee ba la ñuy am mu boole ko jox ko benn sëriñ daara. Danaan ah ñi ngi leen recensé, ñi ngi fii. Bu ko defee day calculer ñoom ñëpp lu ñu am, mu ni sëriñ daara bu ne lii lay am. Bu demee ba di leen dajale, day jël fenn Kër Massar, jël fee ñam romb ca Pontier, dégg nga, ñam romb ñu lu sénégalais ak ñëpp lay boole calculer xool li ñu am, mu moomale ko benn sëriñ daara. Loolu la def ci technique bi la def. Moo tax mu ne sëriñ daara bu ne dana jot daanaka 600 millions ci année bi. Ak mën a kàcc waay. 600 millions nee na sëriñ daara, parce que nu nga ko calculer, jël leen seen machine ngeen topp ko ci li muy wax nii. Nee na imagine mu ne am na daara boo xamante ni si am na 300 élèves, te 300 élèves yi am na ñoo xam ne dañuy verser suba ak ngoon, am na ñoo xam ne 800 ngoon gi 700, maanaam 1500 danañ ko verser par jour. Waaye yéen jël leen machine à calcul ngeen ni 300 nañ nangu ni daara gi ñëpp génn nañ, internat yi ñëpp génn nañ, nga ne léegi 300 taalibe ku ne nga ne ko indil 1500 par jour. Ah, calculer ko, jël def la 300 fois 1500, nga def ko 365 jours par année bi, muy la jox 164 millions 250 mille francs. Bu doon dëgg laa wax de, te du dëgg li mu wax. Bu doon dëgg sax matul li mu wax. Dëgg-dëgg xamatuñ lii lu muy nuru. Dëgg-dëgg xamatuñu lii lu muy nuru. Ah, léegi nag ñun luñ toog di leen seetaan. Yéen a ngi dem ci télévision yi di yëglu, parce que xam ngeen ni fa ñuy xeexe mbir mi sori na, ña koy xeexit amul lu mu leen jaral, am lu mu leen jaralul, te dégagé nañ benn budget boo xamante ni si ku nekk ci terrain bi rek. Ñenn ñaa ngay fen naan delloo nañ xale yi semaine bee, ramassé nañu xaw ma ñaata tëngee, yóbbu nañ leen ci seen ndey ak seen bàyyi, tooñ rek. Dégg nga wax bi, bu subaa ñu ne recensé nañ kii feu rouge nangam ba xale ba fa ma ngi koy fekk ma ngay jaay drogue, fen rek. Loolu lépp ci seen stratégie la bokk. Moo tax booye boo ñu gën a taxawaat, ñun ñi nga xamante ni si ñooy aar daara, waaye ñun ñi nga xamante ni si suñu métier mii nga xam ni mooy métier bi gën a noble. Gis ngeen saay-saay bi ni mu ko diaboliser, gis ngeen saay-saay bi ni mu yàq sëriñu deru sëriñ daar yi, gis ngeen saay-saay bi risque bi mu jël ak ni muy charmer état. Bu ko defee dañ naan ko ah yow mi def gëstu bii day di ci def itte bi, war nañ laa jël boole la ci xeex bi. Harouna, ñu ngi lay xaar ci terrain bi.
Wallahi ñi la ëpp pexe fa ñu jaar ak la ñu daj ba échec, lu ko raw lay xaar, parce que bu yàgg xëy na kenn fi nekkoon naan leen déet. Tey nag benn boo wax junni nit a ngi taxaw na la jàmmaarloo yow. Te bàyyil xel, encore une fois maa ngi koy waxaat, gaw ma nga dundaal yeneen 100 at de ci kanam, 100 at yoo xam day ànd ak li nga am nii, day bokk li nga am, lu mën a nekk la nag. Waaye gaw ma ko, yow sax gëmuloo ko, waaye mu yàgg mu yeex, xaw ma fu may fekk. Sëriñu daara yi ñoo lay mujjee de, ñoom ñi ngay saboté nii ci plateau bi. Bàyyil xel loolu, ragalal sa Yàlla, ragalal sa borom, ragalal sa borom Aaruna ñaa, bàyyil xel sa borom Aaruna ñaa, bàyyil xel ëllëg Aaruna ñaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.